Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bi nuyoo ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di sant Yàlla tey ci nii nga xam ne nii leen àndee tey wuy si sunu xarit, sunu nawle di Boy Niang numéro 2. Kenn ku ne xam na ba mu bëree ba tey kenn gisu ko fenn, defut sotti. Tey mi sotte bu njëkk, tey mu war a jàkkaarloo ak presse bi tey, wax li ci li mu jógee, waxit ci li mu jëm. Kon dañuy ànd teewlu Boy Niang 2, li tax mu woo presse bi ak lan la bëgg a wax. Pël, maa ngi lay siyaare.
Delloo naa la ziar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ko Fadel waxee rek, tey Boy Niang moo woote, ndaanaan champion. Moom nag moo ne dafay def déclaration. Olof Ndiaye nag nee na nit bu la woowee, bu la waxut da lay jox. Ñu teewlu ko mu wax ñu, su ko defee question yi daal di dugg. Mbër, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, maa leen nuyu bu baax, di nuyu yéen ñi teew fii yëpp. Su ma mënoon a jaar ci ku nekk ci tam foofu dama ciy jaar quoi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu population sénégalaise bi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers site yi, parce que léegi moom dëkk bi dox na dox boo xamante ne ku nekk sa téléphone rek mën nga gis lu nekk, xam lu nekk lu xew. Di nuyu monde làmb bi nga xam ne foofu laa bokk. Di nuyu CNG bi, ñi nga xam ne ñoo coiffé, ñooy diriger ba ci suuf, ba ci mbër bu gën a ndaw. Di féliciter Lions yi, di profiter occasion bi di leen féliciter bu baax, di jëkkee ci njiit bi Matar Ba, di leen ñaanal tamit suñu boom defal leen ndam, ñu indi coupe bi, parce que loolu fierté sénégalais yëpp lay doon, te ñu ñëpp ñu ngi koy ñaan. Day wax ni jot na, te lu jot moom yomb, daal na ko suñu borom yombalal. Di leen nuyu, di leen féliciter bu baax a baax. Génn nañ ci ay élection, maa ngi féliciter ñi nga xam ne ñoo gagné, gagnant yi ak perdant yi, ñu ngi féliciter ñëpp, parce que gërëm gi dërëm bi génnut gaal gi. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo bokk sama gox fi gagné, nekk sumay nit, ku ci mel ne Ablaye Timbo, Isaaxa, samay nit yi fi nekk tamit te perdre, ñu ngi leen di ñaanal jàmm beneen yoon te ñu gagné lu gën ci gox bi rek, suñu boom def ko daal. Di kontaan di retrouvaille bi, parce que gëj naa leen a gis, yéen tamit gëj ngeen ma gis, gëj nañ waxtaan. Te man koo xam ne rek dama nekk mbër boo xam ne dama am staff. Waaw, du ma mën di génn ni rek di wax noonu, damay wax rek si war bu jotee war a wax boo xam ne toog nañu waxtaan, ñun ma waxal ma wax. Instant yii nag dafa nekk moment boo xam ne dañu war a wax. Staff fi seen dernière réunion bi ñu def, ñu xamal ma ni dama war a wax, dama war a génn adresse ay paroles yoo xamante ni dafa bëri ñu mu concerné. Ñu wan ni ma da nga war a génn wax. Moo tax mënoon naa woo Lamine wax, wala ma woo për bu rafet wax, mais dafay des te ku ne mën na gis boppam. Moo dama ne naa woowandoo gars yëpp rek, mu doon benn wax, ku nekk gis ci li ñu ci war a gis. Di nuyu suñu doyen, suñu mag, suñu lépp, muy Ibakan bu suñu làmb, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di wax ne nag waxtaan bi fenn rek la. Boo gisee ñu woote, fu ñuy commencé moo dafa am ci lu ma jugee, muy sama combat ak Tapha Tine. Ma koy nuyu de passage, di ko félicité, di ko wax ni làmb noonu la, di ñaan ndam di jikko, parce que ñu ñëpp ñoo bokk gaal gi, te dañoo wax dañoo war a fexe gaal gi di jëm kanam rek, mais pas mu dellu ginnaaw. Bëre naa ak moom, ñu gis li ci xew yëpp, ma am ci blessure ci biir làmb ji, bëre ko ngor, fula ak fayda ba Yàlla def li mu def. Waaye lu may njëkk a def rek mooy di ci jéggalu suma staff, parce que après wax bu nekk teg nañ ko seen kaw. Le fait que tamit ñoom li ñu leen teg seen kaw yëpp man la. Lu tax mu nekk man mooy man maa am blessure ci biir làmb ji, génnu ma wane ko, ma nëbbu ko, bëreeg moom ba mu jeex, ba li ma ci fekk fekk ma ci. Ñii ñu jël course bi teg ko wax ji, ñii ñu jël sama papa teg ko wax ji, ñii ñu jël père Bourkhane teg ko wax ji. Waaye yooyu yëpp di leen wax ni man la. Maa ngi jégalu bu baax suma staff yi, di leen baalu àq, xam ni làmb affaire de deret la, affaire de sidit la, te affaire de mbër la. Am na fu muy toll da ngay topp sa deret, topp sa sidit, topp sa affaire xale, parce que loolu làmb loolu la. Moo tax mënuñu woon gi arrêté di wax ni dañoo gaañ ci combat bi, waaye dañ ko continuer. Mais ñu xam ni tamit ñëwuñu pour wax ni dañu gaañu après pour sartel victoire Tapha Tine. Suñu borom may na ko ndam ci kaw Boy Niang, amul benn problème, sartel luñu ko. Mais nag bu ñu gaañoo ci làmb, bu ñu pare, il faut ñu wan ni dañu gaañu, wax ko, dem seen marché seen bi xool ñu xamal ñu dañu gaañu, ñu yab ñu oto sapeur bi, ñu dem ñu confirmer ne dañu gaañu, dañu am ñaari fracture suñu ñaari baram. Mais loolu nag nekkul dañoo génn loolu pour salter. Ah ah, Boy Niang mbër la boo xam ne war na mën a daan gars yi, gars yi tam war nañu ko mën a daan, parce que làmb la, ñoo ko sekk, amul benn problème. Ñu ngi koy féliciter suñu frère Tapha Tine, di ko ñaanal jàmm ak yeneen mbër yëpp.
Côté boobu ci lu ñu génne foofu la ñu mën a wax. Man nag Tapha Tine nag, lu tax du ma ci yaatal mooy promoteur bi daf ñu wax ni dañu am dernier face à face. Donc kon contrat bi jeexagul. Ñu koy ñaax moom tamit, ñun ay nawleem lañu te bëre nañ ba pare te mi ngi bëgg a yàgg. Li mu war ak ñun mu def ko rek, parce que ñun tamit li ñu war ak moom def nañ ko. Préparé Boy Niang Tapha Tine, combat bi def 2 ans, li ñu yor yëpp ñu def ko ci. Donc bu ñu paree moom warul chercher de midi à 3 heures, na def lu mu war a def ak ñun, mu jàpp signature bi, jox gars yi seen xaalis, muy man muy Tapha Tine, parce que dañu am ay mbokk, ay soutien de famille lañu. Loolu moom maa ngi ko koy lancé bu baax a baax. Leneen li mooy ma am fi ma jëm, muy suma diggante ak Balla Gaye. Foo ma tudd turam parce que son contrat moo ñu boole, maa moom moo ñu tënk, muy Gaston Production. Donc damay am sanction ñu jaar ci turam directement. Ñu taxaw seen Gaston Production, muy suñu papa Gaston, woo ñu këram, taxawal suñu combat. Gaston ba muy taxawal suñu combat, man maa ngi ci combat. Man ba muy taxawal suñu combat tamit, moom mi ngi ci combat. Père Gaston woo ñu ci négociation ak staff bi ñu mu war a waxal, ñu wan ni ko Boy Niang dafa nekk ci combat. Mu xamal ñun loolu intéressé wu ma, nekk ci combat bañ a nekk ci combat, daan ak daanu, lu mu bëgg yàgg Balla après ngeen bëre. Ñu ne ko amul benn problème, mu waxtaan ak gars yi ci kase, mu trouvé kase. Boo gisee nag ma génne di wax nii, moo dañ ma waxloo, sinon damay toog sama ruq ko. Ñëpp xam nañ Boy Niang nekkul mbër boo xamante ni chaque jour benn site ñëw ma wax sax doxew ma noonu. Da ngeen di doon sama nawle, ma war di wax ak yéen, mais su ma waree wax rek laay wax, waaye lu fees moom dafay tuuru. Gaston woo ñu këram, ñu toog waxtaan, trouvé terrain d'entente, signé ay contrat papier. Ma si sama ménager signé, muy Père Bourkhane, jox Gaston, Gaston signé jox ñu, muy suñu papa Gaston. Ñoom tamit ñu def noonu. Gaston ci ay kàddu mu wax ñu oralement ne Balla Gaye dafa war a bëri ak Bombardier, yow da nga war a bëri ak Tapha Tine, boo dem pare ngeen bëri. Boobu buñ juumul, ñu ñëpp ay nit làmb lan, te kenn mun fee wax sa moom lu amul. Boobu Balla amul benn combat la am, muy moog Bombardier. Man tamit benn combat la amoon, muy maag Tapha Tine. Mu wax ni boo leen paree yi ñaarey bëre. Foofu suñu staff professionnalisme laaj nañ ko ñu kañ lañ war a bëre. Mu ne leen jox date, parce que Pape Thialis joxagu leen date. Pape Thialis bu leen waxoon suba suba date bi ngeen di bëre, ma wax la ak Balla Gaye date bi ngeen di bëre. Ñu ne ko amul benn problème, comme ñu ngi déglu. Laa ma ji daw quand Balla Gaye nag, depuis bañ jotee sama avance, lu bari xew na fi, mais ba léegi déggoo Boy Niang wax. Génn nañ fi, ma nekk sama préparation combat, ñu ne dañ may déstabiliser, génn wax daal ne Boy Niang bu daanul duñ bëreeg moom, bu daanee ñu bëreeg moom. Staff bi toog réunion, ma ne gars yi amul wax, nañ nekk suñu biir rek, li ñu tax a jóg nañ ci nekk, amul wax, parce que tontu moom da ngay bàyyi ba tontu ci safee. Ñu continuer chaque jour, ñoom ñu nekk ci débat boobu di ñu déstabiliser, di ñu waxal. Ma bëre ak Tapha Tine, suñu boom def Tapha Tine gagné ma par avertissement. Ñu commencé xaar ñu sax ni gars yi ñibbi ci stade bi lañ commencé ak seeni sinap kat wax li ñu bëgg a wax, dootuñu bëre ak moom, jeex na, c'est fini, kii du mbër, wax li wax na wër rond point ak wax du nañu wax. Ba léegi yéen ñëpp ngeen mën a seere, Boy Niang déggoo leen ko mu wax. Ma nekk sama ruq. Yàlla nag suñu boom dafa mën àtte nit ki moom, bu la fayee sa bool nga mer, li nga leble moo neexul. Suñu borom àtte, ñoom ñu bëre def pire que daanu Boy Niang sax. Yaa ngi dégg, ñëw ñu daal leen ci géew bi. Mën naa leen sax, mën naa wax sax ñu daal leen trois fois ci journée bi, daan la ci géew bi, daan la nga jaaxaan, daan la par avertissement, nga dem CNG ñu daanal la. Boobu ba léegi gisoo Boy Niang tamit génn wax dara. Ba léegi ñu ngi suñu ko toog. Waaye nag xam nga làmb dafay dox. Ñun boo gisee ñu wax sax yooyu wax loo wuñu. Après dañ déggaat yeneen tamit, ba léegi ñoom bàyyeeguñu. Ñu dégg ñoom ñu def ay sorties daan ne Balla Gaye Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang, war a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree ak adversaire yi mu war a bëri soo ko bëree. Ñu gis ci nag, xam nga làmb yaatuwul, gis ci ay wax yoo xam ne yegsi na ba ñun. Donc nag bu yegsee ñun dañuy jël suñu matukaay. Du Boy Niang mooy jël matukaay, mais staffam mooy jël matukaayam. Ñu jël suñu matukaay, toog réunion, génn ma pour ma wax li ma war a wax. De fait que ñoom nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëre ak man, mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp, ñoom bu ñu wutee dara rek ñun yombalal nañ leen ko.
Pour ñu xam ko tey, Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang du ma bëreet ak moom. Moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mut ku mu ci teg, mais man damay bëre ci ak beneen adversaire. Pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye. Am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel, comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëreel, man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel. Doxuma loolu parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. Déjà du ma wax ci keneen. Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye, jox ko avance, jox ma avance. Te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii. Moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëreek moom avant Boy Niang. Te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a sonné contrat, te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux, Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston ne duñ bëreek moom. Donc man ba may ñëw di signé ak Balla, Balla amul benn combat bu dul Bombardier. Wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. Ba ñu signé, Balla benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier. À part Bombardier, Boy Niang nga am comme combat. Maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire. Te ñun ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston, mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu, wax dalu suñu xel. Balla Gaye dafa dem faju, bu demee bu wéree dina bëre yow mois de mai, bu wéru day bëre Gris Bordeaux mois de juillet. Loolu wax teguwul. Xam nga tax wax teguwul? Dafa dem faju ji, amul problème, na dem faju ji, mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel. Munoo waaw, maanaam munoo tëb mbër dem jëli mbër, munu ma feebar feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel. Làmb doxewul noonu. Léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal, affaire de mafia. Ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang, te ñun ay doomu Pikine lañu. Te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal, mais dañoo staff boo xamante ni Yàlla dafa leen may bu baax, may leen teraanga ci réew mi, ñu nekk ay quelqu'un ci réew mi. Bu ñu waree wax dana am ay un, mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan, ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii. Balla Gaye nag suma histoire ak moom dafa yàgg, maanaam suñu parcours làmb dafa yàgg. Merci. Man dama débuté làmb rek, Yàlla nattu ma ak mbëru Géejawaay. Sama combat yu bari non du débuté làmb bëre dóor sax, mais bëre simple la commencé. Yàlla nattu ma, Yàlla nattu ma, Yàlla nattu ma ak mbëru Géejawaay, parce que carrière day demee noonu. Ma commencé bëreeg marre,
Fa nga leqli ko.
Bëreeg faram demi faram tuuni, bëre nañ maa moom. Daan naa marre, daan faram, daan Pam Mbaye, daan Eumeu Sène Junior, daan Lamine Goro.
Saa Kajoor.
Non, mbapat bi laay ñëw pare. Waaw, dañuy déglu rek ñu waxtaan. Bu ñu déglu waxtaan lépp day ñëw. Waaw, dañuy déglu waxtaan parce que waxtaan bi dafa am solo tamit. Mais dama ñëw fii pour leeral quoi. Ci mbapat bi laa commencé. Ci mbapat Yàlla defal na ma daan marre, daan Pam Mbaye ci mbapat, daan Eumeu Sène Junior ci mbapat, daan Lamine Goro ci mbapat, daan Faram Tuumi ci mbapat. Donc fa la ma Yàlla commencé ak ñoom. Ma dugalu arène tamit, sama adversaire ñëw féete côté boobu. Chaque jour dama koy wax ne nekkul maa géeje waaye guerre, parce que dama fa am ay dem naa fa am fa turandoo, am fa ñëpp, mais laa moom moo ma féetale côté boobu. Ma ñëw day Akon mi nga xam ne temps yooyu moo nekkoon liet ma am, day ak Mbiis, day ak Saa Kajoor, day ak Les deux, day ak Guy gi, day ak Lac de Guiers 2, day ak Sa Thiès, soo ko day ak Lac de Guiers 2. Mais côté boobu damay wax mention spéciale parce que Guy gi ak Lac de Guiers 2, xam lu tax? Parce que boo duggee seen gox am na mu fa def rek ñu war a bëre ak man, dañoo bëre ak man sans ay dem gauche droite. Promoteur dafa dox suñu combat, ñu ñëw dëggal seen bopp, ñëw ñu bëre. Yàlla nag moo yor ndam. Lac de Guiers dama bëre ak moom, war na ma mën a daan. Guy gi dama bëre ak moom daan ko, war na ma mën a daan. Te Lac de Guiers man bëreeguma rakam, man rakku Balla Gaye laa bëreel, am fu ñu jaar ma duma ko ci làmb daan ko muy Sa Thiès. Te jour boobu noonu dama bëree guy gi ba pare défier ko moom Balla Gaye, te duma ko nëbb, ma dëkk ko. Ñu wax ci ay wax duma moroomam lii ak lii ak lii. Sa Thiès bëre ak nees, parce que ñu ñëpp ay nitu làmb lañ. Moom mënu ma fee wax créer loo xam ne amul. Mu taxaw ci plateau bi daan ne booy fi nekk di réy làmb nañ ñëw. Lamine Samba ne ko mais combat Balla Gaye, combat Boy Niang ak Sa Thiès, mu ne combat baa ngi noonu, dañ ma jox avance ma yóbbaale. Dugal raxam ci sama combat ak moom. Débat bi jug, ñëpp bëgg ko. Man tamit ma nangu, parce que am na foo xam boo fa bëggee yegg il faut nga jaar ci yoon bi. Ma nangu bëre ak moom, man ak Sa Thiès ñu bëre, mu daan ko ci avec la manière, mu nekk champion tamit, ma nangul ko ko.
Ñu continué waat di dox sama combat ak Balla Gaye. Chaque jour dégg nga ko de gauche à droite, midi nii dañuy bëre, duñ bëre ak moom, nii ak nii. Ba suñ combat dem ba taxawee, donc wax dafa waroon jeex foofu. Parce que contrat moo ñu tënk. Te bëgguma bëre ak Boy Niang, donc bul jël avance am. Boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër, moom mu jël avance yóbbu sa kër, da ngeen a war a bëre. Mais dama bëgg waa kër Balla Gaye, muy moom ak staffam, ñu comprendre benn affaire, que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii lañ ko teg. Le fait que dañoo war a bëre, war duñ bëre, war duñ bëre. Mais ñoom bu ñu jëlee seen décision am pour tànn, pour mën a tëgg ñu tënk ñu ñëpp, yow nga am pour tànn daane Gris Bordeaux ngay bëreen, Boy Niang tamit dafay am pour tànn ne du bëre ak yow. Parce que loolu ku ne da koy am. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux, dem bëree ak Gris Bordeaux, xam nga kañ la ñuy bëre. Man Boy Niang du ma bëree ak moom, am naa plein droit ak sumay staff. Dañuy seeti beneen adversaire. Moom tamit mu dóor mu continuer carrière am, parce que man làmb bëri na lépp lu bari lu ma war a def. Même bu ma bëreewul ak Balla Gaye, bëri na lu bari lu ma war a def ci làmb. Même su ma bëreewul ak moom sax daan ko, dama bëri waat lu bari lu ma def. Damay dem ba bëre ñi ma war a bëree, mu jeex, ma dëpp joxe ay revanche, du jël ay revanche, parce que làmb loolu moo fi nekk.
Boy Niang, li nu jaaxal mooy li nga ne contrat moo leen lié, li nga ne moom la la Père Gaston wax, su Balla Gaye fajoo bu wéree, su wéree bëreeg yow, su wérul bëreeg Gris Bordeaux, loolu noo koy jàngatee?
Waaw.
Ci mbër moo xam ne da ngaa xaatim ak bi ngeen di xaatim, ci lan ngeen xaatimoon? Da ngay bëreeg Balla Gaye ci booy aat mi wala lan la? Parce que wér bëre waa ko wér du bëre moo xaw a jaaxal.
Waaw, parce que non, loolu lu mu la jaaxalee moo jaaxal Sénégal gépp. Bu ñu nëbbatuwul rek ñu waxtaan dëgg. Mun nga ni boo waree da ngay bëre kii, mais boo wërulee kër da ngay bëre. Loolu du la loolu xamuñu fu mu tegu. Mais xam fu ñàkk xam fu mu tegu nag moo tax ñu am pour jël suñu ay responsabilité. Ay xale lañ ci làmb nag, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Man amul sama benn morom bu ma départ. Man génération bu ma bokk muy génération Ama Baldé, Lac Rose laa bokk, génération Gouye Gui, Sa Thiès, Garga Mbossé, man ñoonu laa bokk sama génération. Sama benn morom sama génération yabu ma ak ku mu mënti doon. Dafa am fu ma jaar ak yow. Nekku mu mbër boo xam dañu la këf rek ñu tëbal la bëgg la yóbbu foo yeggu. Déedéet, damaa bëreeg sama morom mu jeex. Fi mu toll nii soo ne Boy Niang na dëpp, bu dëppee tamit day jox ay revanche rek, waaye amul benn moromam bu bees bu muy bëreel. Dama jaar fu mu war a jaar, ñafe sama laay ba egg si fi ma nekk. Ak nu mu mënta demee, mun ko bañ a supporter, war nga bañ ma supporter, nga waxal ma lu ma neex bu la neexee, mais fu ma yegg si dama ñafe suma laay ba yegg si. Te ba ma ñëwee tamit taamu ma. Boo xoolee ñu naan début Boy Niang dafa difficile poids lourd, parce que ñaar ñi gën a ñaar yi gën a métti bëree ci poids lourd laa dajal. Poids lourd li ñuy bëri yëpp, ñaar ñu gën a métti poids bëree ci poids lourd muy Tapha Tine ak Lac de Guiers, ñoom laa dagale. Donc sama yoon foofu mu metti, parce que ñi may bëree ay ponkal lañ yoo xamante ni duñ jël yenn risques yi te am nañ doole te seen poids nu mu toll. Donc foofu sama yoon foofu mu metti, parce que su ma ñëwoon, su ma neexoon damay taamu, damay jéggi, damay moytu. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb yàgg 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 bëriwu ak Lac de Guiers. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb ba yegg bëriwu ak Tapha Tine. Bu leen neexoon ñu yegg, mais man defuma loolu. Dama ñëw bëre ñu ma bëriwu de. Mais wax ji nga wax ni Fadel, nu mu la jaaxalee, jaaxal moo am, moo jaaxal ñëpp. Balla Gaye, dama lay wax, dama nga faju ji, boo ñëwee Boy Niang mi ngi fi, da ngeen a war a bëri. Mais dama ba faju ba wér, boo ñëwee ngeen bëri. Wala damay wax Boy Niang ak Balla bëreetuñu. Balla yéeg dama nga bëri ñi ngay bëree, Boy Niang bëree du ngay bëree. Loolu moo fi am, amul ay dem gauche dem droite. Donc ñun xam loolu moo tax ñu xam li ñu war a wax, parce que li ñu war a wax tamit dañ ko teg ci yoon. Du ñu jekk nekk nii rek di wax nii. Mun naa ñoom bu ñu ma génnee wala ñu may sànni ay trac, ma génn wax. Sama combat ak Tapha Tine bu mu jeexee ci jour bi, da nga mel ni ñoom dañoo daan. Te sama combat ak Tapha Tine, li ñu ci dugal seen loxo, Yàlla xam na ne barke Cheikh Sall xam naa lépp. Mais làmb moo tëree noonu, bu la neexee ñu dugal ci seen loxo, amul problème. Waaye déglu ma rek, waa kër Balla Gaye, sama combat Lac de Guiers, sama combat ak Tapha Tine, ni ñu ci duggee lépp xam naa ko. Sama combat Lac de Guiers lañ njëkkee, parce que ñun ñëpp ci milieu làmb lañ ne. Sama combat Lac de Guiers, yaa ngi bi sa ñaari bët di xool. Sëriñu Balla Gaye ñëw na ci làmb ji, ñu jàppale ko ci làmb ji, dooleel ko ci làmb ji, parce que Boy Niang moo tax. Waaw, déglu ma rek, dañuy waxtaan. Waaw, benn lañ, mais mosuñu gis combat Lac de Guiers Ibnu ñëw ci làmb ji, xaw ma Ibnu la xam comme naan non, dañuy waxtaan dëgg rek. Sama combat lañ ko ñëw impliqué ko carrément ci combat bi, parce que Boy Niang lay bëree.
Kàggu lu ñëw.
Comme parce que Boy Niang lay bëree. Sama combat contre Tapha Tine tamit ñu dugal ci seen loxo, ñu ñëpp ñu xam ko. Léegi loolu lépp dafa jeex. Ñun Balla Gaye dañ ko bëgg a wax, ñun waa kër Boy Niang, liñ ko waxal, liñ ko manigancé tegal ko ko pour mu dem indi certificat médical bu war ne mënu bëre mois de mai, mois de juillet lay bëre te Gris lay bëre. Loolu yëpp jaratu ko, jarul indi certificat médical, jarul leeral. Da nga pare pour bëre gi, dama bëre gi, mais ñun am nañ droit dootuñu bëre ak yow, ñu dem seeti benn adversaire, parce que laakul am nga droit tànn say adversaire ne kii ngay bëre ak kii. Mais Boy Niang ak Estefan am nañ droit tamit tànn seen adversaire, dañ leen koy nangul pour bëre ku leen neex.
Boy Niang, man li ma lay laaj mooy que bu fekkee ne Balla Gaye demal faju ji, boo wéree bëre ak Gris Bordeaux, boo wérul bëre ak Boy Niang. Avance ba nga xamante ni moo fa nekk.
Doo wérul.
Avance ba laay wax. Avance ba fa nekk. Contrat ba bu fekkee ne bëre woo ak ki nga xamante mooy Balla Gaye 2, xaalis bi nan lay def?
Waaw, donc dégg nga, loolu yëpp ci Père Gaston la rek. Ñoom suñu papa la boo xamante ni Dañ ko waa déglu ma, Père Gaston. Suñu papa la boo xamante ne ñun dañ ko jox ci respecté ko. Mu nekk koo xamante ne ba mu ñëwee ci làmb yokkul, wàññiwul, dafa yokk. Ñun day duñu wax lii tey, suba ñu wax lele. Mu nekk suñu papa bu ñu respecté, di ko ñaanal mu yàgg ci làmb bu baax na li muy doxal ci làmb. Mais moom dafa am loo xamante ni moom liyee mag moom, mu jël xaalisam jox ma. Donc après loolu maa ko taan maag moom la ak sama staff ak moom. Le fait que dañ koy delloo xaalisam waxtaan la, le fait que dañuy jox beneen combat waxtaan la. Mais li ñu bëgg a leeral mooy waa kër Balla Gaye ñu xamal ko, Balla Gaye xam ko, ñu nekk ci ginnaaw xam ko, ak ay sinap kanam ñu xam ko. Non, damay wax man waxtaanu, man reetaanu, man waaw, comédie wu ma quoi, dama leen wax pour ngeen xam lu may wax quoi. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu xam ko, parce que waa kër Balla Gaye dafa am ñoo xamante ni dafa am fu ñu jaar ma ak ñoom. Mais dama leen bëgg a xam ñoo xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk, fii kenn mënul dara, suñu borom rek moo mën, suñu borom moo mën. Moo tax ñun loolu lañ xam, ay taalibe Cheikh Sall ba, mais dañoo xam loolu. Moo tax wax bi mu bëri bëri yëpp déggoo ñu wax, ku ñu sànni ay xeer génn wax ñu ay da ngay wër rond-point, ay lii ak lii, ay doomu mbër yëpp déggoo ñu wax. Mais suñu borom dafa àtte, ñu xam ne Yàlla la fi nekk, kenn newu fi, te ñun faaluñ kenn, ragaluñ kenn ak ku mun doon. Boy Niang nag dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am mental, ba pare dafa am ñu mu àndal. Man yenn yi, le fait que seede Yàlla, le fait que sax sama combat ñoom mun nañ ko tourner wëndeel ko, parce que sama combat ñoom mënul yomb, parce que man nekkuma mbër boo xam ne ay sinab wane ay gàllaay, ay sinab yéeg ci ay guub moo lay déstabiliser. Man nekkuma genre mbër boobu, te man doomu Pikine laa, man doomu Pikine laa, du ma nelaw. Donc am na loo xamante ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye moom mi nga xamante ni carrière am presque lu mu bari bari 5 ans 6 ans moo des, moom nga war a wutal yoon di ko xoolal fu nooy muy dem ci Gris Bordeaux. Wax ma laa Boy Niang mi nga xam dafa nekk ci yoonam. Moom bu Yàlla defee jàmm rek ci moom ak ci man, dafay bàyyi lam bàyyi ma fi. Donc booy xool yoon di ko wutal yoon muy wut fu nooy, naan day tourné Boy Niang bàyyi ko fi dem jëli Gris rek yooyu, parce que jàpp nga ni dafa nooy. Non non, ñun duñ doxee noonu de. Waaw, non, boo jàppee loolu yow dafa ni da ngaa war a defaru ci Gris, parce que ñun xam nañ lépp, xam nga mi làmb ñoo fi nekk. Man lu ma wax fii balaa ngoon day dem Géejawaay, foofu tamit loo fa wax balaa ngoon dafay si, parce que dëkkuwaay bi waaye si ñu ngi may jàng seetaan en direct, mais si pour wax ni dëkkuwaay bi soriwul, te boo tegee réunion sax waxtaan tënk balaa muy fajar Pikine da koy yëg, parce que ñun dañoo roofroo ñun ak ñun, ñoom tamit loolu lañu am fii. Donc nag booy toog ne non, sama mbër bi fi mu toll ni baaxagul wala pareegul, lu ma def direct ci Boy Niang, il faut ma jër gii di defaru soog a ñëwaat. Seede Yàlla, loolu duñ ko nangu. Ñun waa kër Boy Niang, non non, duñ ko nangu. Forcé wul leen nag pour ñu bëre ak ñun. Il faut waa kër Balla Gaye ñu xam loolu ne Boy Niang forcé wul ne dafa war a bëre ak Balla Gaye léegi-léegi. Lamine, bu ñu bërewul na dem bëre ak keneen, ma ko ne sama carrière ma ko ne ak keneen. Mais le fait que Boy Niang toog di xaar Balla Gaye muy teg ay affaire naan kii laay bëree, kële teggil ma xëccal kii, non non non, loolu amu fi de. Da ngay dem am droit bëre ñi ngay bëreel. Man tamit damay am droit ne man tamit dootuma bëre ak yow, damay bëre ñi ma war a bëreel, mu jeex tàkk. Gaston nag li ma sekk ak man, li nga xam daf ko yëkkati jox ma ko, loolu sama staff dem nañ ci moom, te ñun ak ñoom la, nañ ci waxtaan ak moom, li ñuy delloo ñuy delloo la, lu ñuy jox jox ñu beneen avance, lu ñuy jox ñu avance, loolu moo fi nekk.
Léegi boo ñaan li bëgg a xam mooy comme maanaam wiiri wiiri bi am si diggante ak Balla Gaye ak li nga ni comme maanaam genre deal la, noo ko mën a jàngate ak?
Non, wiiri wiiri bi xam nga li fi ne. Buñ toogee ñu làmb rek nga gis Balla Gaye nu mu jógee ci Gris Bordeaux, nu mu jógee ci Bombardier, sama combat ak moom du yomb. Boo ñaa mbër bi entraîné la, loo ko mën a waxal, mbër bi entraîné, respecté làmb trop, respecté làmb, di entraîné, mën a bëre, mën a xeex. Yaa ngi dégg, mun nga ma faral, mun nga maa ñàkk faral, nga wax lu la neex, mais damaa gëm làmb, fonk ko. Du ma ñëw làmb si meeku nga gis ne yaafus la, damay bëree, damay xeex. Donc adversaire bi mel noonu nag, booy ñëw ci moom, bu la neexee nga ne am na nu may ñëwee. Loolu moo fi nekk rek, moo tax mi mafia beeg dilli. Mais ñun amuñu lu ñuy wax ak kenn ku nekk ci Balla Gaye, wala ñuy jàpp ne yaa tëgg ci combat bi wala ci suuf yaa wax combat bi, suñu yoon newul ci ñoom. Ñun Gaston lañ waxal, suñu père Gaston moom lañ waxal, moo yëkkati xaalis jox ñu, moom lañ signé contrat. Donc am loo xam ne moom lañ koy waxal. Waa kër Balla Gaye ne bu ñu bëggee Balla Gaye lu nooy, nañ ko wuti feneen, wala comme Ahmed Aïdara fan yi moo nekk maire Guédiawaye. Balla Gaye bu fekkee dafay wut lu nooy, Ahmed Aïdara fi mu toll nii mooy maire, maa ngi ko félicité sama grand, na ko fa woo, téye ko fa, toog ko benn place muy jaay juuti, muy dagg juuti. Dafa bëgg non non, loolu amul dem. Ku xam làmb xam ni boo bëggee bàyyi fi Boy Niang dem Gris, mënoo ko teg ci palmarès. Gris 2015 dëgg am victoire, sawatoo moo ko, dama expliqué rek. Grand bu baax la, maa ngi koy nuyu. Mënoo ko teg ci victoire, mënoo ko teg ci palmarès, mënoo ko teg ci performance, parce que 2015 boobu man teg naa ci six combats, am naa ci trois victoires, donc mënoo ko teg foofu. Mais si te tàngal ceeb la yëpp. Donc nag yow da nga koy teg nii rek, non non, sama mbër ni ma ko gisee nii pareegul pour affronter Boy Niang, naa ko wutal beneen combat en attendant mu defaru. Boy Niang toog xaar. Non non, man dama toog xaar benn mbër ak ku mu ci mën a doon, pour ñu xam loolu bu baax. Balla Gaye dafay dem bëre Gris Bordeaux, Boy Niang dafay bëre keneen, te du ma dëppaat di bëre ak moom.
Moom tamit bu mu dëpp di bëreeg man, ku nekk na jël sa yoon, ñu continuer suñu yoon, mu jeex tàkk. Loolu waa te man Boy Niang maa ko wax, te nekkul loo xamante ni dama génne nii di wax. Boo gisee ma woo ne xam ngeen ñi leen woo téléphone leen pour ngeen ñëw, donc staff bi ñoo wax, te loolu lañ wax, loolu lañ teg ci taabal bi. Terewul ko mu bëre keneen de, am na ci droit, mais ñun tamit am nañ droit ñun tamit xool keneen. Loolu moo fi nekk.
Boy Niang, dañu gis nga bëreeg Balla, nga bëreeg Tapha Tine. Ci guddi gi wax nga ko sànq. Làmb ji jeexee ci lañ gis.
Yéen ma ne làmb amul kon maa yéen ma ne de, xamul tax, parce que ñaari mbër am na fu ñuy toll, kenn ki day daan, kenn ki taxaw. Loolu moo ne ci làmb. Da ngay daan dem defaraat sa carrière, jax taxawaat, moom mu daan mu wàcc dem defaru dem bëreeg ñeneen. Loolu fi ne, lu mu mënti doon, bu ñu bëree lu mu mënti xew, kenn ki day dem bëreeg ñeneen, keneen ki dem bëreeg ñeneen. Loolu moo fi ne ci làmb, parce que gis nañ fi combat bu ne. Te man ak sama combat Balla Gaye Boy Niang mënoo ko wax di tudd yéen ma de. Du combat bu ñuy négocier, du combat bu ñuy yërmande, du combat lu ñuy ñaanante dara. Ñaanuma ko, mayuma. Waaw, noonu la, moom mooy bàyyi glace moom. Mag mi nga xam ne da ngay bëgg lu nooy, yow yaay dem bàyyi glace. Ñun ay xale ndaw lañu. Ñun làmb fi ñu toll ni, fi ñu toll naa business suñu de. Ñun fi ñu toll ni Boy Niang carrière fu mu toll ni nekkul business, nekkul wut xaalis, nekkul dajale ay combat wut lañu yóbbaale. Ñun tolluñ foofu de. Ñun dañoo toll ci def làmb. Le fait que sax ñëpp mën nañ d'accord ne bu leen neexee ne defaguñ dara ci làmb, mais dañ toll ci def ci làmb, parce que ay xale lañ te làmb dafa nekk ci kanam.
Mais Boy Niang, may
Boy Niang, ma gis ne Balla Gaye dafa signé quatre combats. Léegi ñoom ba ngeen signé quatre combats, Père Gaston ba mu njëkkee bëri, moom bañ ko laajee dane xamaguñu instant bi kii ak kii lay bëree. Ku ci mel ni Makan jël nañ ko. Mais ñoom dañ ne Balla Gaye dafa feebar. Su ñëwee dañ xam kan lay bëree. Mais est-ce que tey yow li nga ne comme dañ ne kii lay bëree pare?
Non, non, waxuñu loolu.
Ok, est-ce que loolu source bu leer?
Non, waxuñu loolu.
Ok.
Makan suma frère, maa ngi koy nuyu bu baax. Waxuñu loolu, saan na interview am. Ñun tamit dem nañ fa. Staff bi moo tax man la bul jàpp ne boo ñaar day teg micro yi rek génn di wax. Staff bi dajaloo nañ woo Père Gaston dem seeti ko, waaye ñu xamal ni ñu Balla Gaye dafa dem faju ji, bu ñëwee wér day bëre ak yow mois de mai, bu wéru day bëre ak Gris Bordeaux juillet. Maanaam loolu day wax bu ñu wax la, te mu nekk boo xam lax boo xam ne boo nekkee làmb rek, yéen ñi dund ci làmb xam ne ni nekkul wax bu cohérent. Dama naan la non, Balla dafa dem faju ji, bu wéree di ngeen bëre, mais bu wérul juillet ngeen di bëre. Loolu mooy wax bu tegu. Waaye ñu xam ne nag am na leneen lu ci nekk, leneen lu ci nekk nag moo tax ñu jël suñu responsabilité, te ñu am ci droit nag ak ku mu mën a doon. Ñun dañoo am droit, comme moom ni mu amee droit ne xëccal ma kii arrière këre, ñun dañoo am droit ne ñun tamit duñu bëre ak moom, nañ ñu jox beneen adversaire. Te loolu kenn mënu koo dénsu ñun. Kenn mënul ne Boy Niang amul droit wax loolu. Ah ah, Boy Niang ak koo nekk ci làmb mënoo wax ni amul droit wax loolu. Comme moom am na droit pour tànn adversaire am ne kii laay bëreel ak staffam, ndax dañoo war a xool lu nooy. Ñun tamit dañu am droit ne ñun tamit duñu bëree teg moom, am nañ ci droit.
Am nga ci droit, wallaay.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang, yow tëggoo sa bopp, Balla Gaye tëggul boppam.
Waaw.
Promoteur moo leen tëgg.
Waaw.
Moom am na droit ci loolu.
Waaw.
Kon boo ko blâmer, est-ce que du nekk?
Non.
Est-ce que may ma Est-ce que yow waroo wax ak promoteur?
Waaw.
Ndax li ñu xam ci làmb mooy promoteur mooy tëgg làmb, mooy jàpp date, wax ay mbërëm jour tel ngeen di bëri. Balla, mbër bu ne am nga choix. Mais est-ce que yow waroo focaliser wu ci promoteur bi ne ko lii nga ma tëggaloon?
Merci.
Lii laay bëri,
merci. Boo déggee ma wax la foofu.
Voilà.
Du ma njëkkee waxtaan mooy ne dañoo ànd dem seeti promoteur bi. Xam nga waxtaan tamit dañ koy déglante. Bu ñu répété di répété waat rek. Dañoo def délégation dem seeti promoteur bi. Te promoteur bi tamit lu muy doon doon suñu kilifa, doon suñu papa, mu wax ñu ay kàddu ba ñuy signé contrat bi.
Waaw, moo leen liggéey, waaw.
Mu wax ñu ay kàddu ne Balla Gaye day bëre Bombardier, yow nga bëre ak Tapha Tine, boo leen paree ngeen bëre.
Waaw kay.
Ba pare Sénégalais yi tamit xam ni Balla Gaye ba muy bëre, ba muy jël Boy Niang, Boy Niang rek la am comme adversaire. Amul kenn ku fi njëkk a jël Boy Niang avance, am na ku ko njëkk a signé contrat. Bu fekkoon ba ñuy signé contrat, père Gaston Production, muy suñu papa Gaston, daf ñu xamal ni bu combat bi jeexee Balla war naa ko taxawal yeneen ñaari combat, mais day bëre Gris soog a bëre yow. Ñu négocier tak su boobaa duñu wax de, parce que ñoo ko wax nangu ko.
Dama am question.
Waaw.
Toujours si contrat boobu. Ñun dañu bëggoon xam tey professionnel bi ngeen di wax. Yéen mbër yi. Ngay dem di signer contrat. Pourquoi jamono jooju toog ak sa avocat nga jox këyit yi mu xam lan ngeen signé ci biir contrat bi? Lan moo waral yow ngay signé, yow amoo avocat ba léegi boo xam ne waroon nga ko woon këyit yi, moom buy signé contrat bu toll noonu, xaalis bu toll noonu, nga war a bëre Balla Gaye 2, pourquoi joxoo sa contrat bi sa avocat?
Déedéet, déedéet, man du ma doxee noonu. Man bokk naa ci mbër yi nga xam ne xaw ma keneen de, mais man am naa avocat. Te sama combat, Pape Thialis xam na, keneen xam na, sama combat yëpp sama avocat dafay lire contrat bi. Mais contrat bi li ci nekk mooy date moo ci nekku. Te date bi lu tax newu ci? Parce que ba ñu waxee promoteur bi ne ko date bi, daf ñu xamal ni munoo am date parce que kii amagul date, Thialis kii la tëgg, te loolu tamit dëgg la.
Boobu Thiès jàppagul date, mi ngi nekk ci problème combat am. Donc moom bu jàppee date, Thiès jàppaat, day puusaat. Donc mënul jàpp date tant que Thiès jàppul. Nee na ma bu leen Thiès joxoon date léegi, gannaaw suba ma wax la date bi ngay bëree Balla Gaye. Donc dafa am loo xamante ni contrat lañ koy signé, dëgg la, mais dafa am loo xamante ni ci parole la, da nga may wax ma wax la, muy contrat moral boo xamante ni dañ ko sekk ak Père Gaston. Balla Gaye tamit ba muy bëree, ba suñu contrat taxaw, amul benn combat bu nekk ci moom. Donc Balla Gaye bu paree ci Bombardier, Boy Niang paree ci Tapha Tine, dañoo war a bëree. Loolu la wax, loolu la contrat bi wax, loolu la keneen wax. Léegi nag bu ci yeneen amee père, kon ku nekk day jël responsabilité. Balla Gaye am na droit jël responsabilité ak ñu mu àndal ne lii laay def ak lii, mais tamit nañu nangul ne Boy Niang moom it am na droit moom ak ñu mu àndal ne bëratuma ak Balla Gaye, damay bëri ak keneen, dañ ma jox beneen combat bu Gaston jox na ma avance, na ma jox beneen combat mu bëri, mais bëriwuma ak Balla Gaye, am naa ci plein droit. Kenn du ma bañal loolu. Waaw.
Contrat bi su fekkee loolu la wax, est-ce que delloo avance war na mën a am?
Non, waxuma delloo avance de, loolu yeggun fa. Dama ne la loolu waxtaanu staff bi la ak Père Gaston. Le fait que dañ koy delloo avance wala le fait que dañuy jox beneen adversaire, loolu ñu nag moom la. Mais suñu diggante ak Balla Gaye laa la xamal ni moom bu demee ba jël Gris Bordeaux pour adversaire, tànn ko pour bëre ak moom, ñu tamit dañuy am sañ-sañu ne dootuñu bëre ak Balla Gaye, duñ toog di ko xaar, dootuñu bëre ak moom. Am nañ ci droit, Lamine, loolu kenn mënu ko dàq suñu.
Delloo avance mën na am?
Non, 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 moo tax man la loolu waxtaan la. Staff bi dañuy dem toog a Père Gaston, waxtaan ak moom. Suñu papa la, suñu lépp la, ñu respecté ko trop, jox ko cër. Iba daf ñuy wax ni daf ñuy jox beneen avance ngeen bëre ko, mooy avance bi ma la jox, dama lay jox beneen mbër ngeen bëre ko. Wala mun la amul benn problème, dama bëre ji, boo jotee avance ñoo ma sama xaalis. Ñu def loolu, amul benn problème, suñu père la. Mais côté boobu du ñu am problème. Côté bi ñu am problème mooy ñun ak Balla Gaye. Moo tax ñu bëgg leen ko xamal, parce que dañ gis affaire yi ba mu amee ba léegi dafa mel ni waa kër Boy Niang dañ sopp di saraxu Balla Gaye sax pour bëre. Affaire bi dafa xam commencé xam den lu muy nduru. Da ngay gis ay Senab katam wala Balla Gaye wala keneen ak keneen dañuy génn sax non ñun bëreetuñu ak ñoom, non na wiiri rond point. Xam nga mel ni ñun dañu yor benn pot di yalwaan pour bëre. Déedéet. Boy Niang bu deful woon ci làmb dara, kenn du ko boole ak Balla Gaye. Boy Niang bu ñafe woon ci làmb du bëre ak Tapha Tine. Boy Niang bu ñafe woon ci làmb du bëre ak Lac de Guiers. Su fekkoon dama ñëw sama morom yëpp daan ma, damay toog xaar. Mais am na nit tamit, àdduna fu mu toll, nit lu mu mérito il faut ñu jox ko ko, parce que ñëpp mi leen làmb lañ nekk. Làmb océan yi dafa war a jeex. Ñoom Tyson dañu dem, ñoom Balla dafa ñëw, ñoom Balla dañuy dem, yeneen ñun dañuy ñëw, keneen day ñëw. Làmb dañu bokk fexe mu dox. Yow la, yow la, yow la, te saa boo xeexee ñun la say daal dañ lay nax, du yow. Balla li ko gars yi affaire du moom de, da nga nekk ak ay moroom, say moroom ci làmb, ñu war laa mën a daan, nga war leen mën a daan. Loolu mooy làmb. Waxuma la waru mën a daan gars yi de, mais gars yi dañ ko war a mën a duma daan ko tamit, parce que làmb moo ci nekk. Donc booy bi bu ñafee ba yegg si fu mu war a yegg, ngay ne sa rakk imposé ko, mu duma ko daan ko, daan waa géej. Waaye su ma fi mën nañ 12 personnes yu ma fa daan, mais dama am mérite pour bëree ak ku mu mënti doon. Waxam na moom de, ak ku mu mënti doon ci làmb. Donc sama carrière ñoom dañ ciy impliqué te du yoon.
Boy Niang, ñun li ñu jàppoon mooy le fait que nga bëre Tapha Tine mu daan la, ñoom ñu génn ne bu fekkee da ngaa daanu soxlawu na ñoom, le fait que ñoom defet, est-ce que du force force combat bi daa war a taxaw wala ñu annulé combat bi? Parce que actuellement loolu la ñu doon xaar.
Léegi nag moo tax moo fi nekk, moo fi nekk. Dañuy taxaw bëre ci moment bi ñu war a bëree. Bu ñu bëree dafay dem xool leneen, man ma dem xool leneen. Mais waa kër Balla Gaye que ñu xam, ma wax leen ko ñu dégg, bu ñu jàpp ne mukk Boy Niang day toog di xaar Balla Gaye, bu ñu jàpp ne mukk ñoom ñoo yor monopole bi di diriger, di wax ni kii laay bëre après kii, après kii. Ñun duñu daan mbër yooyu, ay xale lañ, waaye arène nationale bi dañ koy def nu mu war a def. Bu ñu bëree ni mbooloo day topp suñu ginnaaw te duñ caaxaane combat. Duñ nekk benn mbër taxaw suñu digg bopp dañu wax ni yow lii laa lay def, fee ngay toog di ma xaar, su ma paree ma entré kii après ma xaar. Non, non, amul kenn ku ñuy def loolu. Dañu war a bëre, contrat moo ñu ñu bëre. Bu ñu war a bëre, dama nga xool leneen, am nga ci plein droit. Man tamit dama dem xool leneen. Suñu combat, képp koy xaar ak amateur war nga koy xaar, nga xam ne combat bi du mënta nekk, mënatul nekk, ku ne da nga dem seet sa yoon. Parce que am na loo xamante ni buñ ko ci dugalee néewal doole, tamit kenn du ma néewal doole. Sénégal laa dëkk, Pikine laa dëkk, borom mbokk laa, kenn du ma néewal doole ak fu mu mënti dem. Parce que amateur ñu ngi ibbi seen bët di xool, te Boy Niang boobu yëpp dafa toog ci rugam noppi rek, ñu koy néewal doole, di ko sànni ay xeer, di ko wax day wiri rond point, bu daanu day def lii, bu daanu yooyu yëpp mën naa ñàkk. Muy képp ku ànd ak Balla Gaye, loolu yëpp dafa mënoon a ñàkk, parce que làmb moo nu boole te yow ay nawle lañ, te Balla fu mu amee safaan kenn du ma fa jiitu.
Bi Père Gaston waxee loolu, seen staff lan lañ wax ci loolu?
Père suñu staff, lu ñu wax ak moom wax nañ ko ko.
Mooy lan? Parce
Ma wan déglu ma rek, li ñu wax ak moom wax nañ ko ko moom, parce que ci wax bi war nañu ni waxtaan bi jeexul, waaye ñun làmb dafa xat. Am na looy waxtaan ci làmb léegi dama koy yëg, làmb dafa xat. Am na loo xam ne duñu bàyyi ba mun a xës ba ñu dem régulariser ba pare ne li moo ne après ngay wax, c'est trop tard. Mais dañuy wax ñëpp xam ba ëllëg bu ñu gisee Boy Niang jël ay matukaayam topp ko ba mu sët dem ci fu mu ci mënti dem ak fu ñu ma ci woo, ñoo xam ne Boy Niang dafa ne ci yoonam. Parce que képp koo xamante yéen ñii di journaliste làmb rek, képp koo xamante ne defu ci gauche droite Da ngay xam ni Balla balaa muy bëre kenn Boy Niang la war a bëreel. Dañuy waxtaan dëgg rek, dëgg rek moo neex. Waxuma nga faral ma, waxuma nga faral Balla. Yow waxal làmb rek teg. Waxuma laak nag man ma ñëw ñaax par avertissement, yow nga ñëw daanu jël bu leer. Nga dem seen ñun la da nga daanu. Donc yow yaa ngi ma doon bañ, mais da ngaa ñëw def pire. Xam nga dafa am combat yoo xam te ne suñu borom moo koy teg. Boo xoolee combat bu mu commencé ba léegi, saa bu ñu bëggee suul combat Boy Niang rek, suñu borom day sulli. Boy Niang Balla Gaye, foo bëggee teg tànk rek, suñu borom da koy sulli. Parce que làmb moo tëddee noonu. Te làmb dafa am yeneen lu mu àndal. Am na loo xam bu imposé wu rek dafa imposé wu. Moom ba mu ñëwee ci war a bëree grand yi, benn grand ne fu di polémique, dañ ko jox sansam mu bëree ñoom daan leen. Loolu looy làmb. Mais bu ñu ñëwee combat bi taxaw nga ni non, Boy Niang mi bu daanee duñ bëree ak moom, dëgg combat bi suñu borom ne déedéet, du demee noonu. Nga ñëw ne Boy Niang daan nañ ko léegi day wiri rond point, suñu borom ne déedéet, yow yaa gën a ñaaw li day defet, du demee noonu.
Macha Allah.
Ngeen gars yi ngeen baal ma, fan ma ja baal ma. Boy Niang, maa ngi lay siyaare bu baax, di nuyu presse bi yëpp. Mais est-ce que pare nga pour dindi tuuma comme loolu nga wax? Da nga ni supporteru Balla Gaye yi ak xeer yi ñu lay sànni ak li ñu lay wax, d'après tout ak amateurs yi ni ñu gisee combat bi nga bëre ak Lac de Guiers, combat bi nga bëre ak Tapha Tine, est-ce que pare nga pour dindi tuuma sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2?
Non, man amul dindi tuuma. Xam nga amul dindi tuuma, dama nekk sama carrière. Te boo xoolee mun nga ni Tapha Tine, mun nga ni Lac de Guiers, mais kenn daanu ma de. Te ñoom tamit amul kenn ku ma ci jàppul de, kuñ jàppante wul roofoo nga war mu mën a daan, am na de.
Mais adversaire bi
Waa de, waa ma ñëw, waa ma ñëw Baye Balla. Tapha Tine roofoon na ñetti yoon ci combat bi jàppoo. War na mu mën a daan bu ñu jàppantee. Koo mënta daan mooy koy daw mënoo ko jàpp, mais koo jàppanteel ñetti yoon ci combat war nga ko mën a daan. Mais daanu ñu ma de, te xeex nañu, xeex ak moom sax moo tax sama loxo li ma dal dal ma. Lac de Guiers sama combat ak moom bëree nañu, xeex nañu, yóbbu naa ko ardo. Donc amul kenn ku ma ci war a mën a daan, mais daanuñu ma. Donc nekk ma mauvais perdant, nekk ma koo xamante ni dama perdre ci manière boo xamante ni bëriwu ma, wala koo xamante ni dama daw combat ba daanu, wala dañ ma jàpp daan ma. Mais war nañu ma mën a daan sax ci làmb. Waaye dama la bëgg a wan ni jom ak fula ak fayda laa wane ci ñaari combat yëpp. Ba mu jeexee nu mu jeexee, ma toog jàpp sama ruk, nekk suma entraînement.
Jàpp sa ñaam. Léegi nag si sa combat yooyu, may ma, si sa combat yooyu laa ñëw. Sa diggante ak Lac de Guiers 2, sa diggante ak Tapha Tine, nga jiitu Balla Gaye 2 arène nationale. Ñu ne arène nationale day feeñal ndaanaan, day feeñal champion. Tey booy xool ci biir wax am na lu la métti, mooy liñ ne Boy Niang, Balla Gaye du bëreex moom, foog mu dem ci rond point ba.
Non, métti.
Genre waaw.
Métti pël. Non, métti ma.
D'accord, léegi ñu ne Balla du bëre ak Boy Niang, nga toog fi nga toog, Balla Gaye jël Bombardier ci arène nationale, nga bëre ak Tapha Tine mu gagné la par décision arbitre, nga bëre ak Lac de Guiers 2 mu gagné la par recours. Tey lan nga ñu mën a wax tamit ci loolu bi coow li bëree, Balla Gaye dem arène nationale, manière bi mu demee ak manière bi nga demee bokkul?
Non, comme ni ma wax, am na ñu bari ñoo xam ne ba combat bi jeexee dañu def ni woon Boy Niang day génn vengé wu, wala dafay génn wax ne ah yéen daan leen leen. Non, non, duñ doxee noonu, parce que Yàlla moo yor lépp, dañoo nekk suñu rukk. Mais ñun dañ dem arène nationale bëre fa suñu combat, xeex bëre ba suñu loxo gaañu, ñu nëbbu ko. Te loolu ñu ciy jégalu suñu ay supporters ñi nga xamante ni ñu bari kaas nañ ni ba mu gaañu dafa war a wane ne gaañu. Mais di leen wax ne sama deret moo toll foofu, sama yaram moo toll foofu, moo tax mënu ma wane loolu. Ma bëre ñàkk combat bi, maa ak sama mbokk dem ñibbi, amul benn problème. Moom mu ñëw bëre ci laam ji daanu, daanu avec la manière. Képp ku nekk amateur rek ba nga xam ne Balla Gaye dafa daanu, yaa ngi dégg, nekkul lu ñu koy yéene sax, parce que làmb la, waaye suñu borom rek moo mën a atte. Loolu du ñu am daal luñ ciy wax. Ñun dañuy toog suñu rukk, dafa am ku ñu sekkal contrat ñu. Bu ñu gisee, bu ñu toogee fii nii sax di wax turu Balla Gaye, parce que contrat moo ñu sëkk. Sinon dafay am droit ne ñun waruñu wax ci moom, mais dañu war a wax ci moom parce que contrat bi Omar Sakho da cee nekk ak man sama tur. Ñu xaatim ko, Gaston Production xaatim ko. Donc damay am pour adresser ko directement li ma koy wax. Wax ko, wax ko ñu mu àndal. Pour ñu xam loolu, wan ni Boy Niang combat mu Balla Gaye fii la ko teg. Bu ñu waree bëre ñu bëre, bu ñu waree bëre dañuy dem xool leneen. Moom mu xool leneen, suñu combat mu nekk loo xam ne dañ koy def croix rouge mu jeex tàkk, ku nekk xool leneen. Parce que nekkul combat boo xam ne bu ñu forcé wala waa kër Boy Niang dañu yor pot di yorwaan pour bëre ak Balla Gaye, loolu amul fii.
Léegi dañuy gis maanaam mooy dañuy gis ñu ne diggante Balla Gaye ak Bombardier ak Gris Bordeaux mois de juillet la, su ma juumalee mois de juillet.
Mais tamit le fait que
Balla Gaye dem na France, ñu ne day faju. Est-ce que tamit diggante bi jàppoon ni bataille psychologique mën na am si diggante promoteur bi ak mbër mi?
Non, non, loolu mënu am bataille psychologique. Ñoom Balla Gaye, comme moo li ma la wax rek, ñun dañ ko yombalal. Parce que dem France ñun xam ne lépp laa ma ji xam la dañu xamante ñu te sorante wuñu. Dafa fekk nga dem indi certificat médical pour nga am ko foofu bu yónnee yow mënoo bëre mois de mai. Loolu ñun dañ ko yombalal, jarul sax mu fiir ay certificat médical di wax ne mënu ma bëre mois de mai, mois de juillet laa mën a bëre. Xam nga loolu yëpp mafia dil la quoi. Mais ñun dañ teel a xam, buñ teel a xamee rek ñun dañuy intervenir. Intervenir bi ñu intervenir mooy jaru ko, jaru indi certificat médical.
Jarul dem ne man dama feebar lii ak lii, déedéet. Boo feebaree demal nga faju, boo bëggee wër, boo wéree ne Gris Bordeaux nga war a bëree, demal nga bëree ak moom. Ñun waa kër Boy Niang may nan la loolu noonu, jarul indi ay preuve di war ni man dama gaañu lii mënu ma bëree mois de mai, déedéet. Mais Boy Niang tamit dañ ko am loo xam dañ ko war a nangul, dafa am droit ne man tamit du ma bëre teg Balla, keneen laay bëre. Am na loo xamante ni dëgg la, bu dee dëgg dañuy wax dëgg, bu dee du dëgg dañuy xam ne du dëgg. Ak kooku fu ma nit mën a woo damay ñëw wuyu waaw.
Taxaw ci keneen kooku adversaire bi, parce que tamit bëri nga ak Lac de Guiers, mu gagné la par recours, nga bëri Tapha Tine, mu gagné la cinq avertissement. Doo bëri Ama, doo bëri Eumeu Sène, ndax yéen a bokk seen équipe. Te yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xamante ne ni ameel nga leen revanche. Combat bu bees bi, Yékini Junior, parce que Tapha Tine daan na ko premier janvier 2018, moom Tapha Tine mu jël laa daan 19 novembre bii nii. Ndax yow Yékini Junior pare nga wala kan ngay bëri joxe revanche?
Non, dama ne man bokk naa ci làmb mbër yëpp adversaire. Ba mbër ci VIP pour nga compter ci mbër boo xamante ne ñaar rek la du bëree, ñu bokkal gox yomb. Ñaar rek laa du bëree mooy ñoo bokk gox. Maa leen nuyu de passage, seen combat yi dee ñaar suñu moo defal leen ndam. Ñoo bokk Pikine, ñoo bokk ndey ak baay. Il faut gars yi ñu xam loolu. Te dara ñaaw, te dara du mës a ñaaw, Yàlla xam na ko. Ci Boy Niang, ku xam Boy Niang xam de base Pikine nu mu mës a mel, ma génne sama bâton de paix indi. Ak chaque jour dar na ko ci Ama sama frère, maa ngi koy nuyu. Coow li fii Pikine fii, ma daan Sa Thiès, jël sama drapeau yóbbu ko, ànd ak moom jël ko ñu ànd ci Eumeu Sène. Dañuy waxtaan dëgg rek. Dal na ma ci sama mag Eumeu Sène la dëgër génn waxul ko ay détails, ma def médiation naajsal. Bu dee du dëgg rek ngeen wax lu dëgg. Donc Pikine ñëpp xam nañ ni Boy Niang taxawaayam mooy jàmm. Te loolu moo fi mës a am parce que ay frère lañu. Ama suma frère la, sama papa Fallaye, sama papa, suma maam, suma lépp Falaye Baldé, ànd naag sama papa Père de Gaulle yóbbu ko mu bëree ci Kébémer, mu fanaan fa ak moom ay semaine. Te boobu doomu Falaye Baldé mi ngi bëre fii Stade Iba Mar. Sama papa nettali ko nag mu ànd ak man ba fi doomu. Donc wane na ni De Gaulle sama doom la. Donc loolu dafa Eumeu Sène nekk suma mag, ñu sekk jàmm, ma ànd ak moom dem Gambie, dooleel ko fu ne nag, dooleel ko fu ne, épaulé ko fu ne, te ñëpp xam ko.
Kon pare nga pour jàppale Ama Baldé ci combat?
Waaw, mais pourquoi pas? Mais après su ma deful loolu sax après damay faux.
Adversaire yi, adversaire.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, su ma deful loolu.
Ibakat mayul Ibakat.
Ma ñëw père ba, su ma deful loolu damay faux.
Non, man benn question rek laa.
Te man foo ma ama suma waay la, suma xarit la, suma doom nday la, ma moom Italie nekk nañ un mois di fanaan benn lal. Man du ma wax lii tey, suba ma wax la léegi laa ko gën a yéene jàmm, léegi laa ko gën a ñaanal, parce que muy moom muy man yëpp lu ñu am suñu kër dañ koy di ay borom njaboot lañu topp suñu ginnaaw. Donc war nañ mën a am lu ne ci làmb. Suñu papa yi dóor nañ leen ñu daanu ci làmb, suñu papa yi bëri nañ xeex ñu dul seen bañ ci làmb. Donc war nañu mën a am loo xamante dañu koy sereree suñu xolu papa, muy moom muy man. Eumeu Sène nekk suñu mag, jiituñu ci mbir mi, moo gën ñu koo mën, ñu nekk ci ginnaawam. Donc di wax ni population Pikine bi nañ gën a xam lu ñu yor, ñu jàpp, ñu bàyyi détail, bàyyi waxu suuf. Fi kenn new fi, Yàlla rek moo fi ne. Suñ boobu ku mu teg moom moo ko xam, te bu jotee rek da koy teg.
Grand Iba wax.
Waaw, Boy Niang, benn question: est-ce que yow actuellement nii pare nga pour bëre mois de mai?
Donc mu rafet rek.
Yow sa santé, est-ce que permettre na la pour nga bëre mois de mai?
Ankay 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 ankay, man sama santé dafa may ma bëre mois de mai. Xam nga lan la? Oto bu ñuy réparé ak oto bu bees tàkk bu ñu jëlee yoon Touba bi fi mu toll nii, man damay yegg way naa ataaya moom muy soog a ñëw. Parce que moom fi mu toll nii ci réparé la toll. Nañ dem France ñu xool kii ne xool kii, ñu dóor ay pikiir, xool nga ñëw taxawaat ak yooyu. Man sant Yàlla, dama nekk xale boo xamante ni ku xam Boy Niang xam dafa ñeme entraînement ñeme. Waaw, non, maa ngi tane bu baax. Sama baaraam boo gisee ma bandi ko nii, maa ngi dernière séance yi di def samay pansement et tout, comme naan damay continuer sama entraînement comme ni ko waree. Su ma waxoon fii ak 2 mois ma bëreeg Balla Gaye, damay pare pour bëre.
Mais yow le fait que yow nga le fait que nga kii nga rejeté Balla Gaye, ñu gis ni yow Balla Gaye rejeté woo ko sax, yow yaa ko dëkk pour bëgg a bëre ak moom.
Mais sa diggante sëñ Kabir war na leer quoi.
Est-ce que tey jarul yow kon yow di nga ci sonne woon combat Bàyyi ma àggali rek.
Non, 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 lamb tollu foofu. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Est-ce que tey jarul tey yow Balla Gaye soo rejeté combat du doon perte?
Déedéet, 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 déedéet. Loolu nag mooy erreur bi. Moom ñoom sax loolu lañ jàpp. Moo tax ñu waxee nii tey loolu erreur la. Boy Niang toll ci làmb fu muy perdee dara. Parce que munoo ne ni làmb benn mbër moo fi am muy Balla Gaye. Déedéet. Te man dama war a mën a bëreeg ñëpp. Dama war a jox revanche, dama war a jëli revanche. Dama war a bëreeg ñeneen ñu ma bëreegul. Donc xale laa ci làmb. Donc amuma dara lu may perdre ci làmb. Donc affaire bu ñu ko tegee foofu rek moo waral lii yëpp nag, wax ji yëpp foofu ñu ko teg du foofu de. Balla Gaye dafay bëree keneen, Boy Niang day dem bëree keneen ci làmb. Ñu def seen carrière ba mu jaax, ku ne na au revoir dem sa yoon, mu jeex tàkk. Amul demal ma ñëw. Donc ñu disposition boobu lañ taxawee pour ñu xam ko bu baax. Suñu combat Balla lu ñu ko bëggoon bëggoon wala lu ñu ko kii léegi dañ ko teg fii parce que combat bi moo dem ba mel noonu sax. Comme daan ñu xeeb ñu ci combat bi trop, sous wàcce ñu ci combat bi trop, moo tax ñu dem ba yegg foofu.
Mais tax nga ni léegi
Parce que lu ëpp rek dafay tuuru.
Donc boo gisee yu génn yu bari yëpp nga ne waa kër Boy Niang lu tax ñu noppi sax da lay jaaxal. Mais wax nag da ngay wax fu mu wax jotee. Comprendre nga? Wax bu jotee mooy dañoo war a wax dëgg boo xam ne képp kuy amateur déglu ko nga farak nga ñàkk far da nga xam ne dëgg la. Munoo maa tëb di bëre keneen te ma njëkk a signé, nga njëkk a jot sama avance. Ci mbër yi nga am yëpp yi nga war a bëree, mën nga ci njëkk a jot avance, mën nga ci nga xaatim contrat. Lamine, bu ñu waxee dëgg rek yaa ngi fi woon. Donc munoo maa tëb di bëre keneen te du ma ko nangu. Waxuma la nag ñu bëre par force, mais dama ne la am nga droit tëb, mais tamit am naa droit di ma bëre te yow. Loolu moo fi ne, il faut loolu message bi ngeen xam ko bu baax. Boy Niang waxul day bëre ak Balla Gaye, Balla Gaye na bëre ak man léegi-léegi par force avant mu bëre Gris, waxuma loolu de. Non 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 non, jox ma ko ultimatum, dama ne loolu laay leeral foofu. Balla Gaye waxuñu ko ñu ñëw bëre ak ñun de, dañ ne ko am na droit pour tànn adversaire am, mais ñun waa kër Boy Niang am nañ droit ne dootuñu bëre ak moom. Foofu lañ teg wax ji. Na dem, bu demee faju ba pare, def ay kiiwam ba pare, mu dem xool ku mu neex mu bëre ak moom. Ñun tamit bu suñu nekkee sant Yàlla bu baax a baax, ñu dem xool ku ñu neex mu bëre ak moom. Laa ma ji jeex tàkk. Képp ku doon xaar Boy Niang, ngay amateur di xaar Boy Niang Balla Gaye, nga xam ne combat boobu du nekk, da ku ne xool leneen. Yaa ngi dégg? Léegi nag li ma ci am mooy ñu tënk rek.
Waaw, ñu tënk benn question.
Waaw.
Déet, balaa muy tënk.
Wax na ci loolu, wax na ci.
Waaw, loolu wax naa ci. Dernier reliquat bi jotagun ko. Foofu sans xam naa Baye Balla da nga xaw a yéex foofu, lancé na ci message. Pape Thialis, Pape Thialis suñu nawle la. Baye Balla, Pape Thialis suñu nawle la. Péri ba ñu bëree ko combat bu yàgg 2 ans. Combat bu métti trop, ñu def ci lépp lu ñu yor. Avance bi ñu jël ci Balla Gaye sax ñu def ko ndax bëgg ndam. Combat bi jeex. Nga ne dañuy jox suñu xaalis boobu ba léegi ñu ci. Te bëgguñu ñu nag ñoom mu ñaaw mukk. Bëgguñu ñu nag benn promoteur ñu ñaaw, ñu naan Boy Niang ak promoteur wala staff Boy Niang ñu nga fële ñu ngay yéeg di wàcc. Loolu kenn rafetu ko, làmb doxewul noonu. Mbër yi jox nañ seen ak def li ñu war a def ci làmb, sonn 2 ans benn combat, muy man muy Tapha Tine. Bu ñu paree nga jël seen xaalis nga jox leen ko, ñoom ñu dem xool li ñu xool.
Lamine, ñëwal ñu tënk.
Te loolu ñu ngi ko koy lancé, di ko lancé mbow làmb ñi ci nekk ñëpp, ñu xam ne bëgguñu yenn yegg fenn ak moom. Nañu jox suñu xaalis ñu dem xool leneen, moom mu xool leneen. Loolu mooy làmb. Di ci
Gaston, sa diggante ak Balla Gaye, avance complet la wala dogal njëg la?
Non, avance bi complet wul. Waaw, complet nu. Waaw, li mu ñu jox, jox nañu moonin boo xamante ni jot nañ ko, mais avance bi complet wul.
Ok, question bi ma am mooy après sa défaite ak Tapha Tine, coow li bëri woon na trop. Ñu gis père génn def benn sortie. Waxuma la attaque bi mu attaqué sax yow, mais gis nañ ku mel ne Eumeu Sène tuddoon na ko si. Boobu lan moo nekkoon sa taxawaay? Est-ce que woo nga Eumeu Sène?
Waaw.
Jéggalu ko.
Waaw, loolu moom li ma ciy def, boo xoolee def naa ci benn vidéo ma ak sama papa, mais ma wax Sénégal yi rek mooy sama papa Père de Gaulle. Boy Niang bu yegsee fii grâce à Père de Gaulle. Il faut que gars yi tamit ñu xam loolu. Man dama doon jàngi école, Père de Gaulle à bas âge moo ma jël dugal ma may jàng boxe, maanaam muy préparer petit champion, yóbbu ko muy jàng boxe bas âge. Ma dem ba tey egg ci boxe benn niveau, sama coach boxe bi ne bàyyi ko kii, ma yóbbu ko mu nekk boxeur, mu leen déedéet, dama ko fi doon indi pour mu jàng xeer rek, kii mbër la, papa mbër la. Yóbbu ma Pikine mbooloo bas âge, ma commencé di bëreeg ay cek, di bëreeg ay boy ay malo temps boobu. Dem ba dëggal mu yóbbu moom mbapat fu ne ma bëree fa. Mbapat bi ma njëkk combat mu bëree dóor bi ma njëkk a def, ma bëree ko Taïba Ndiaye, la xam ne moom dafa bëree carrière am lépp, moom ko wutal Père de Gaulle. Yar ma nag zéro ba léegi, mosuma manqué dara. Ku xam Boy Niang xam ne bu mbër boo xamante ni la bu organisé wu. Maa ngi sama kër, sant Yàlla, nekk suma waajur, bu ma amee dërëm ñu bokk, su ma amee ñaar dërëm ñu bokk. Sant Yàlla bu baax, li ma am mu doy ma sëkk ak moom. Mais ñoom li ma am, gars yi def ni defal naa leen, defalu ma leen. Ñoom li ñu def ci man moo ëpp fuuf. Kër gi ma tabax sax defalu ma leen dara. Loolu nekk na lu gën a tuuti si man pour sax ma war ko nam ko di wax ni defal naa ni kër. Parce que li ñu def ci man bu ñu ko dencoon day weesu kër. Billaay wallaay. Donc nag képp kuy wax sama papa na xam ne mooy sama lépp. Ma yegsee fii moom la dafa xaar, dafa xeex laay fam ci man. Sama combat les gis nga bu mu jeexee mu tuur ay xewal. Ma ni gars bi tax mu tuur ay xewal parce que dama nekk Pikine ba ñuy commencé yëpp ñu bari na doom ji du dem wala doom ji matul mbër, mu ñafe ba doom yegg si fi mu yegg si. Donc moom dafa am droit pour wax doomam li mu bëgg a wax doomam, wala sax presse bi yéen ñëpp toog mu dugg fii dóor ma mbéj, dafa am droit boobu parce que moom papaam la te moo ko jur, moo ko ba mu toll ni mu toll, ci deretam la, ci meenam la. Léegi nag man foofu ñu may jégalu mooy képp ku mu ci wax tudd sa tur, ma am pour jégalu la. Te keroog def naa ko vidéo, Eumeu Sène suma mag la, grand bu am compréhension la, grand bu baax la, yaa ngi dégg. Te moo ko père ay gain kës lañ. Eumeu Sène combat bu mu bëree ma wax la ko fii, ñëw na père guddi na ko père loo wax, père na ko léeg-léeg la. Boo gisee Balla Gaye mi di daw de gauche ak droite, Balla Gaye li koy daan dafa nekk sama kër de. Non, dama ne la Pikine combat bu ñu daan Balla Gaye père dugal na ci kàddoom, da ko xam bu baax loolu mu wax noonu ci moom, da ko xam bu baax a baax.
Mais Balla Gaye ñu
Waaw, dama ne li mu ko wax, li mu wax ci moom, père ku ko xam la ci làmb. Parce que père tamit ñu ko xam topp ko làmb, topp nga mbapat, xam na ni mbër la. Yàlla nag mooy may chance, waaye bëri na. Moo ñëwee mu fob ma nii, ñu nekk xale bu ndaw, moo ko sama papa ñu am relation. Donc nag làmb dafa am loo xam ne day defar rek wala mu yàq. Loolu mosuñu ko wax. Moom bu ko wax lu man dama ko wax de, Yàlla xam na ko. Parce que ñëpp ay xale lañ te làmb mooy suñu métier. Mais dama la bëgg loolu mu wax ne moom mosul dégg Boy Niang laaj ko du bëreeg Boy Niang, man tamit loolu laay wax ci moom.
Yow tamit ci gàttal du ngeen bëri daal.
Du musuma dégg mu toog fenn défier ma. Donc fulla ak fayda ak ngor googu moo war man moo nekk ci man ba fees dell, man tamit du ma ko walaaj.
Su promoteur ñëwee.
Dëgg dama ne la maa ak Siteu moom Ki xool làmb na xool dëkkandoo bu rafet rek, làmb kóol na rek ñu bëre suñu carrière, parce que am na làmb yoo xamante ni lu muy yàq moo ëpp lu muy defar te jaru ko.
Nee na bëriwul.
Yaa ngi dégg? Di sant ñëpp.
Ñu tënk nag, ñu tënk fu ñuy tënkee mooy sa combat ak tamit Tapha Tine, ndax mënuñ fee toog te leeraluñ loolu. Am na ñoo xam ne nee nañ fi nga taxawoon di bëre mooy ci ruq bi, ndax conseil la wala lan moo taxoon nga vocaliser wu ci ruq bi rek taxaw ne yow doo bouger nga xaaj géew bi, lan moo tax?
Waaw, boo gisee Tapha Tine bi moo tax ma ne damay def tuuti rek parce que am naa ci face à face, comprendre te waxtaan bi yàgg na, toogaay metti na. Tapha Tine dama bëreeg moom ci ñaareelu contact yi, ma dóor ko ci bopp, sama loxo droite ma gaañu. Léegi su ma gaañoo te moom xamul ne dama gaañu, damay mën di négocier combat bi parce que sama ñaari loxo dem na. Am na moom sax nu mu doon jàngee ne sama ñaari loxo damm na, daf may ëltal parce que Tapha Tine boo xoolee ci biir combat bi yëpp jàppante na ñetti yoon. Mun a wax ni Boy Niang Tapha Tine kal na ko wala caxabal na ma wala plaqué na ma wala fenn. Man maay dugg di tenter di jéem, man maay xeexe moom tamit di jéem. Waaye sama loxo ba mu gaañoo nag damaa jël pour maintenir combat bi di xeexe ak benn loxo. Moo tax nag du ma mën a ñëw ci digg bi parce que il faut ma négocier combat bi, ñëw ci wet bi taxaw fa di mën a xeex ak moom. Yaa ngi dégg? Su ma ëttiree ak benn loxo rek laa mën a xeexee. Loolu moo tax combat bi def noonu. Waaye nag ma ciy jégalu pël parce que may supporter am nañ ci leen metti, am na ñu bari ne ba mu gaañoo dafa war a wax ni dafa gaañu. Waaye nag di ci wax ne nag ñun waxuñu ci mukk pour certaine victoire Tapha Tine. Adversaire la bu ma war a mën a daan ci làmb parce que bu muy bëre bëre moo ma jiitu ci làmb. Waaye nag bu ñu gaañoo pare il faut ñu wax ne lañ gaañ. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa diaspora bi. Gis naa dañuy dund làmb kay, làmb diaspora damay gis gars yi dañuy dund làmb, Toldo ak ñeneen ñi nga xam ñoo nekk ci laaf yi, Lamine Tumaane Dev, gars yi dañuy dund làmb. Te ñun tamit loolu daf ñuy neex, ñu gisee ay nit yu nekk extérieur wala nekk seen job wala nekk dara, mais di sport national bi ñu koy dund di ko waxal, di ci def ay débat, di ci wax. Ñoom ñu ngi leen di bëggee, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm yéen ñi fi toog ñëpp, doomu Pikine yi nekk ci diaspora bi yëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm yéen ñu toog fi ñëpp, di wax ne li fi wax mu dëng ñu ngi xam ne suñu matadi la, li ñu fi wax mu jub nag ñu xam ne suñu borom la. Waaye xam ne li ñu fi wax ni yëpp wax moom bu jotee rek dañ koy wax, ñu leeral lépp, ñu xam waa kër Boy Niang position bi ñu taxaw ci lépp lu mën a ñëw. Loolu la rek, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fadel, maa ngi leen remercier. Nuyoo bi dama ko joxee Papa Ibakan, dina ko jox yéen gars yi ñëwoon yëpp. Di jégalu, di wax ni ñu ngi jégalu ci ñëpp, di gërëm Tafa Kañ, waa ñëpp perxës. Waaw, gis nga maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, waxtaan bi tàng na sax, mais xam nga yaram bee tàng rek, yaa ngi dégg, moo tax ñu ñàkk, mais ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, autorité Pikine yëpp ñu ngi leen nuyu, yaa ngi dégg, kilifa yëpp ñi nga xam ñu may jàppale, parce que am ñoo xamante ni bëgguñoo génn mukk. Bu ñu toogee réunion ba wax sax ay kilifa, waaw, ay kilifa lañ ci dëkk bi ñoo xamante ni bu ñu toogee wax sax ba pare ñu ne ma boo ñaam naa bul tudd sama tur, bul génn wax ma, bàyyi ma rek dans l'ombre ma liggéeyal la wala ma jàppale la. Ñooñu boo gisee ma génn wax sax ñoom ñoo tax, ñoo xam ne su ma waxoon seen tur dinañ na déedéet. Waaye àdduna noonu la, nit bu lay bëgg a jàppale te bëggul feeñ da nga koy bàyyi ci biir rek. Di nuyu sama papa Manick Suus, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ne dama ànd ak ñoom ba at ba léegi ñu dégg lu ne ci man, ñu jàpp am fan si kër bi gaa yëpp capacuri national ak international, noonu la ñuy dégg seen mbër. Waaye noonu la, àdduna noonu la, yaa ngi dégg. Di sant ñëpp, di sant Abdou Kandji, di sant waa Daaru Rahman, waa kër famille Kandji, ma waxee famille Kandji rek laa wax mu jeex tàkk, waa Daaru Rahman, waa kër Cheikh Nassir Sab, suma waa kër maam Cheikh Rim Duma Seck, waa Sambe suma kër papa. Di nuyu sama papa, di ko gërëm bu baax, Père Dégol, di wax ne gars yi nag mooy loolu, Père Dégol koo ci laa dama lay attaqué, sama père la. Waaw, noonu la de. Di ñëw sama papa Basson mu gudd fan wér, caatu Basson, di ñaanal tamit combat bii di ko xam ne noonu la, ndeysaan waa Père Basson, yàlla na suñu moom defar ko jàmm bu baax, suñu papa la. Père Mansour Diop suñu xarit, ñu koy nuyu. Non, final bi mooy loolu, déggoo li ma la wax. Man moom boo bëggee dégg dëgg, ñun moom nee naa la incha Allah lu jot yomb, te boo xoolee ñun ñëpp lu ñu sant suñu xol moo dafa jot gars yi indi coupe bi. Man nag équipe bi dama ci am ay xarit yoo xam su may nit la ne, comme ni ko waxee Pape Cissé moom Pikine, Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, combat bi xaalis la ma jox, Gana yëkkati xaalis jox ma, su ma ay frère lañu. Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, ñoom su ma ay frère lañ, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Saliou Ciss suñu frère, waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne fi mu toll nii Ñun suñu xel, suñu xalaat, suñu doole yëpp mi ngi si ñoom. Final bi moom foofu ñu woo paa yi. Di ko wax gars yi, xam naa Gris mooy président bi. Di ko wax mu woo gars yëpp, ku nekk rek sa ñaari paa wala ñett nga dugal ko ci bagage yi. Mu jëlee liste Cameroun la xam Égypte, ku ci gagné ñu jël liste bi sànni ko gars yi, paa yi nekk Joof yoo rek ñoo joor ak yooyu, gars yi yeew bu baax, ñu jël coupe bi ñëw. Ah, ñu ngi sant Père Zora, ñu ngi sant ñëpp. Gars yi, kontaan naa nag ci gis yéen, kontaan naa ci waxtaan ak yéen. Di leen wax ni rek dafa am tolluwaay la quoi. Waaw, Maalo mi ngi foofu, gis nga daa dem pour jëri coupe bi moom. Xam ne man dinaa leen Maalo bu demee rek coupe day ñëw, moom suñu frère la. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, për bu rafet. Kontaan nañu, maa ngi jégalu nag. Ah waaw, di kontaan ci ñëpp gars yi, bu jeexee rek jeex na.
Merci beaucoup.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.